Ba'dal asbala wa ba'dal basmala wa ba'dal habdala wa ba'dal hawqala. Bismillahi rahmani rahim. Sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman. Rafahani hubbul ilahi wa rasul wa hubbu xisbihi wa niltu xayra suul bishra yawmil xamiisi. Foofu ku tedd ki boo waxee ni bëgg Yàlla ak bëgg yonentam ak bëgg ay saabaam jox na ko li mu doon laaj, amee na ci li mu bëggoon. Boo waxee loolu te ma bëgg leeral Mawlana suñu xalifa Cheikh Mouhamadul Muntaxa, bu këreel Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Ibrahima Daaru Muxti, bëgg leeral Serigne Moustapha Salim ak kii di wax Serigne Khadim docteur, nga xam ne moo wotu Serigne Moustapha Hafsa ci njabootu Serigne Modou Awa Balla Ndaaya. Bëgg leeral rek mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi ak Sénégal yëpp rek. Bu dee Serigne Mountakha muy man ak sama morom, wàccuwaay wi mu nekk la ko ñëpp yi jox. Bu dee Serigne Bassirou Anta Niang, wàccuwaayam wi mu nekk la ko ñëpp yi jox, rawante naa waa kër borom Daaru Muxti. Bu dee Serigne Khadim docteur, wàccuwaayam la ko ñëpp yi jox ci nangu dogalub Yàlla, rawante naa ak waa kër Ndaaya ak waa kër Noreyni. Bu dee Serigne Moustapha Saliou mi nga xam ne moom ci laa bëgg a leeral sama diggante ak moom, moom bi Serigne Moustapha Hafsa di dund laa wax Modou Mbacke Sàmm na ma waxal sëñ bi ni ko moom day huwa cheikhi, waaye Serigne Moustapha Saliou mooy sama idole. Wax ko ni ko loolu na ma ko nangul. Ba mu ko waxee sëñ bi, sëñ bi rafetlu ko ba noppi nangul ma loolu. Ma fas loolu sama diggante ak Serigne Moustapha Saliou. Waaye li ma bëgg a leeral mooy bu imaan amee, islaam am, ihsaan am, idmaan am. Wax dëgg Yàlla, boo nee mu'min la te muslim la, waaye dama bëgg a nekk muhsin, bëgg a nekk mudmin. Loolooy tax sama diggante ak Serigne Moustapha Saliou ñor ma ñorin woo xam ne faw ma xamal ko mbokki taalibe yi, murid yi. Léegi li ma bëgg a leeral ci moom rek mooy reconnaissance. Waaw, waxuma fi ma jaar ak moom, fi mu jaar ak man laay wax. Waaw, pour murid yëpp xam ko. Ba ma waxee loolu Serigne Moustapha Hafsa te mu nangu ko, rafetlu ko, may topp loolu. Te radiallahu anhu Cheikh Mouhamadul Mourtada ibnu Cheikh al Khadim, man ba ma ne Hizbul Haq moom ma njëkk a jël Mercedes su Modou Fall mi nekkoon ak moom ci ngaabu, neexale ma ko ca, wax ma ca lam ma ca wax. Ginnaaw bi daamar juy jógee ci ñoom, Serigne Moustapha Saliou moo ca topp. Dafa am Mercedes bu ñu ko yónnee boo xam ne sur commande la avec full option. Ku ne xam na ne Serigne Moustapha Saliou ay matériel ñoru ko ak i bien. Am kilifa yu ko dégg di ko laaj, mun leen ku ma ko laajul, mu ne ku ma ko laajul laa koy jox, dal di ma koy yónnee. Foofu la njëkkee ak man, ak it di ma yónnee lu nekk nag. Barki de ma Njaay bi ma mujjee Touba rek, bi ma fa déggee la ma yónnee kaamil, yónnee ma parfum. Ginnaaw bi mu yónnee waat ma beneen parfum. Fi mu toll nii parfum bee ca sijaada ba, maanaam ci moom la jóge, ndax parfum boobu dafa am lu mu àndal, moo tax ma teg ko ci bopp sijaada bi. Ba noppi wax njabootam gi nekk fii ci këram gi ci soowu ni leen arbre fruitier ya fa nekk, bu ngeen ko récolté, bu leen ko fa romb, di ma ko indil fii. Maanaam daal sama diggante ak moom sori na sori koo xam ne nekkul ci gisee ak bañ a gisee, ma dem ziyaare ko wala ma bañ a dem, du loolu. Waaw, loolu moo tax ba ñu ne Bamba fépp, dama ne ko woon yaay président d'honneur bi. Waaw, teel baatin bi ma yoreel la zahir si. Fi ñu toll alxadimi gi nga xam ne ci la ma xalifa bi yónnee barkeelu bi ak sayaare bi ne ma maa la ko jàppale ci liggéey bi. Alxadimi bi fi ñu toll nii, booba cër ba ma ko joxoon ca ba ma ne Bamba fépp laa ko ci joxaat, ndax pour cër ba mu ci amoon bu càgg na maa ko jox, ndax ki mu doon la ak li mu nekk ak position bi mu nekk. Loolu moo tax maanaam ab cëram la. Waaw, bu doon armée dama naan mooy bu généraux yi bare itam mooy numéro 1. Waaw, ci kuréel yi nga xamante ni bi man moom lay tudd ko wax. Léegi nag révolution bii may mënee dafa nekk révolution bu pacifique. Loolu moo tax révolution bi dafa nekk révolution bu pacifique. Bu doon oto, caabi ji Serigne Mountakha ko yor, waaye volant bi moom moo ko yor. Waxin la rek. Révolution bi nag man fi mu toll nii Li ma bëgg mooy ku ànd ci ñu soppi doxaliinu réew mi, damaa soxla sa signature. Loolu moom ñi nga xam ne dañoo jokk ci moom ak ñi di soppeem ak ñëpp, ci ñoom laay jiitu, ñoom laay tàmbale. Waaye bàyyi ma benn kilifa. Képp koo xam ne kilifa nga te nekk ci réew mi ak foo ko mën a doone ak sant woo mën a yor sa njaboot, ñaan naa leen ñu ànd ak man ci révolution boobu. Waaw, ñu tegtaloo ci joxoñu ku tedd ki, ndax ëllëg gi si biir dawlatul xaq mën noo yomb. Waaw, bu ko defee nga xam ni li fi tubaab yi indi woon, waaw, li ci rafet ñu gën koo rafetal, li ci rafetul ñu fexe ba mu rafet. Lii képp mooy révolution bi, dafa pacifique. Waaw, te nuy fàttali mbokki taalibe yi, di fàttali sénégalais yi nag naaju. Waaw, loolu moom ci jamono yi, ci 4 weer yi ci kanam yépp, ci loolu la ñu jëm, di fàttali ndaw ñi. Waaw, yéene ju baax ak wax ju baax ak jëf ju baax. Waaw, bu nit waxee fële ab safaan, nga ñëw wax contraire ba mu effacé. Innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Bu nit defee loolu ab safaan, nga def loo xamante ne bi mooy contraire ba.